Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëw si suñu jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Jottali Aaya. Te nag si kattan Yàlla subhanahu wa taala, dañuy ñëw si ay aaya yoo xam ne ñoo ngi nekk ci suuratu Al Araf. Borom bi subhanahu wa taala si wax mu ne: baada auzu billahi min alshaytani rajim, bismillahi arrahmani arrahim. Huwa allazi xalaqakum min nafsin waxidatin wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, falamma taghashaaha xamalat xamlan xafifan famarrat bih, falamma asqalat dacwa Allaha rabbahuma lain aataytana salihan lanakunanna min alshakirin. Falamma aataahuma salihan jacala lahu shurakaaa fima aataahuma, fatacaala Allahu camma yushrikuun. Ayushrikuuna ma laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun wala yastatiicuuna lahum nasran wala anfusahum yansuruun. Wa in tadcuuhum ila alhudaa laa yattabicuukum, sawaa'un calaykum adacawtumuuhum am antum saamituun. Mbokk yi, ay xaw nañu gudd, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. Mu tàmbale aaya 189, jeexee aaya 193. Borom bi subhanahu wa taala dafay wax mu ne: man Yàlla, man maa leen bind si benn bakken. Maanaam yow nit ki, danga nekk koo xam ne danga jóge si benn bakken. Bakken boobu nag ci laa jël bind soxnaam. Maanaam góor moom mooy cosaanu jigéen. Léegi nag bi ma ci bindee soxnaam, ñoom ñaar ñu ànd, ñu nekk ñoo xam ne maanaam dañaa marié. Bu ñu marié léegi, lan moo am? Mooy kenn ku ne nekk koo xam ne dafay dalal morom ma. Kenn ku ne nekk koo xam ne dafay dalal morom ma. Ndaxte kat loolu la ñu xaar si ñaari ñi nga xam ne ñoom ñooy woy dencante yi. Su fekkente ne loolu amul moom, xamal ne sëy bi amagul chance, waaye il faut kenn ki dalal keneen ki, ñoom ñaar ñëpp. Léegi bu loolu amee nag, ñoom ñaar ñu sëy. Bu ñu sëyee, soxna si jëlee si omb, waaye nekk omb boo xam ne boo yof la, omb boo xam ne bu woyof la, maanaam si tàmbale bi la. Soxna si mun na dox ay activité am, mun na def dem ak a ñëw, mun na def ay mbir yu baree bare, du ko yëg, ndaxte moo ngi toll si jamono yu njëkk ya, si tàmbale bi. Te sax amaana si tàmbale bi du ko yëg, mais si kanam la koy yëg nank-nank. Loolu moo tax nag borom sant la mu ne mu dem nag di avancé, ëmb bi di avancé, di avancé ba mu nekk koo xam ne nag nekk nag koo xam ne ku diis la. Bu mu diisee, ñoom ñaar ñu tàmbale di ñaan, moom ak borom këram, ñu tàmbale di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Léegi lan lañ doon ñaan Yàlla subhanahu wa taala? Dañ doon wax: yaa rabbi, suñu doom ji, soo ko defee mu nekk doom joo xam ne ju sell la, ju baax la. Baax bi luñ ci jublu moom mooy mu nekk koo xam ne ku am ay cër yu mat la, maanaam dara sikkul ci moom, mu nekk nit comme ñun, mu nekk koo xam ne ku baax la. Mu ne kooku soo fekkete ne defal nga ñu loolu, yaa rabbi, boobaa dañ lay sant, dañ lay gërëm, yow Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo tax am na ay borom xam-xam yuy wax ne aaya bi dafa wàcc si suñu baay Adam ak suñu yaay Xawa, waaye li ñu jàpp ne moom moo gën a wér mooy ne déedéet, nekkul loo xam ne loolu lu dëgër la, ndaxte ñi wax loolu si borom xam-xam yi dañaa sukkandiku ci wax yi ahlul kitaab, te ahlul kitaab am nañu ay kaddu yoo xam ne yu wér la, dañ koy nangu, am ay kaddu yoo xam ne dañ koy jëlee ci moom ñoom te fekk nekkul lu wér, loolu boobaa dañ koy delloo. Am ay kaddu yoo xam ne xamuñu lu wér la wala nekkul lu wér, boobu dañ ciy noppi, boobu dañ ciy noppi. Waaye bii nii maanaam konke ñaari way dencante yi dañaa mujjee bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, kon dañuy xam ne du bàyyi Adam ak yaay Xawa, ndaxte ñoom ñu baax lañu, du ñu tabbi si bokkaale. Kon li gën a wér mooy ne ñaari aay yi wàccuñu si bàyyi Adam ak yaay Xawa alayhim asalaatu wasalaam. Léegi kon borom bi subhanahu wa taala mu ne ñoom ñaar daal, ñaari way dencante yooyu, li am mooy ne bi nga xamee ne am nañu doom, Maanaam séntu nañ ne dañuy am doom, gis nañ ne soxna si diis na, ñu ne yaa rabbi, kii kat soo ko defee doom joo xam ne ju baax la, bi maanaa dafa am ay cër yu mat, nekk nit comme ñun, nuroo ak ñun, boobaa dañ lay sant yaa rab, dañ lay sant yaa rab. Loolu nekk loo xam ne xéewal bu mag a mag la, maanaam nga jur lu nuroo ak yow, nga jur lu bokk ak yow, nga xam ne ku ko gis rek day fàttaliku yaayam, fàttaliku papam. Loolu nekk loo xam ne xéewal bu mag la. Moo tax nag ñoom ñaar ñu ne yaa rabbi, ñun dey su fekkente ne kii def nga ko muy doom joo xam ne bu nuroo ak ñun la, boobaa dañ lay sant yow yaa rabbi. Waaye li gën a yéeme mu ne falamma aataahuma salihan jaala lahu shurakaa fi ma aataahuma. Bi nga xamee ne may naa leen doom joo xam ne ju nuroo ak ñoom la, mel ni ñoom, nuroo ak ñoom bu baax a baax, te fayuñu ma dara, fayuñu ma dara, joxuñu ma dara, lu ñu ma mujjee fayee mooy lan? Moom mooy bokkaale ma ak Yàlla subhanahu wa taala. Moom mooy li ngay gis rek, li ngay gis suñu dëkk yi, maanaam xale bi su juddoo rek dañ koy utal téere bu ñu koy takkal, yóbbu ko si maaman bi, def lii def lale, fàtte borom bi nga xam ne moom moo leen jox doom ji. Ndaxte yow waa ji xam nga ne bi ngay tiim sa soxna, maanaam amul benn sëriñ boo xam ne da kaa fekkee, wala boog dalaa jox autorisation, wala boog dalaa woon nii lañ koy defee. Waaye itam bi nga xamee ne sa ndox dugg na ci moom, moom soxna si, amul benn garab boo naan ngir mu formé nekk doom, amul benn téere bu mu takk ngir mu formé nekk doom, amul benn démarche boo def ngir mu formé nekk doom. Waaye yow dangaa ji sa ji, nga bàyyee Yàlla mbir yi subhanahu wa taala, nga xaar nag ba borom bi may la ku nuroo ak yow, nga nekk koo xam ne da ngay bokkaale. Loolu nekk loo xam ne lu ñaaw la, loolu nekk loo xam ne góoree di la. Moo tax nag borom bi subhanahu wa taala mu ne falamma aataahuma salihan jaala lahu shurakaa fi ma aataahuma. Mu ne nag dëgg-dëgg fa taala allahu amma yushrikuun. Aka man Yàlla subhanahu wa taala maa sore ak lu ñuy bokkaale, aka man Yàlla subhanahu wa taala moom maa set wecc si li ñuy bokkaale. Man du ma nangu kenn bokkaale ma ak dara, ndaxte man ku dul man, man maa la moom, man Yàlla taala wa tabaarak. Loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Ragal la Yàlla yéen woy jur yi, ragal la Yàlla te ngeen bàyyi bokkaale yi, ragal la Yàlla te ngeen bàyyi téere yi ngeen di takkal seen doom, ragal la Yàlla te ngeen bàyyi xamb yi, ragal la Yàlla te bu leen boole seen doom yi ak seen seytaane yi. Loolu na ngeen si bàyyi xel bu baax a baax. Loolu bokkul si sant Yàlla subhanahu wa taala, bokkul si delloo Yàlla njukkal subhanahu wa taala. Moo tax nag borom bi subhanahu wa taala di ñaawal taxawaay boobu. Mu ne ayushrikuuna maa la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun. Mu ne ndax yéen da ngeen di nekk ñoo xam ne da ngeen di bokkaale ak koo xam ne du bind, ak koo xam ne mënul bind dara, te sax nag moom mbindeef la. Nooy demee si sa sëriñ nga ne mu barkeelal la sa doom, te xam nga ne moom mbindeef la. Nooy demee si maaman bi ngir mu takkalal la sa doom bi téere, te xam nga ne mbindeef la. Noo ko yóbbee si xamb yi ngir mu barkeelal sa doom, te xam nga ne mbindeef la. Loolu nekk loo xam ne dëgg-dëgg goreedi la si diggante jaam bi ak borom bi subhanahu wa taala. Mu ne nag wala yastatiuuna lahum nasran wala anfusahum yansuruun. Mu ne ñoom ñi ngay dem si ñoom, xamb yi, maaman yi, sëriñ si, ñooñu mënuñu sax dimbali seen bopp ba leen di dimbali yéen. Loolu nekk loo xam ne lu ñaaw la. Yow nga bàyyi kii di dimbaliwaate, nga dem si koo xam ne sax dafa tele far. Bokk na si li wane ne dafa tele, il faut nga teg dara si loxoom, il faut nga koy neexalal, il faut nga mu sant la ay mbir yoo xam ne maanaam su ko neexoo mënoon na kaa def, mais am na yoo xam ne moom yaa koy taxawee, il faut nga indi loo xam ne dafa bokk si yow ak yu mel noonu. Loolu nekk loo xam ne maanaam tele la, reeree diine la, ab ceddu la boo xam ne moo ngi si ñu bari si ñun, wal iyaazu billah. Mu ne itam wa in tad'uuhum ila al huda laa yattabi'uukum. Mu ne nag ñooñu nga xam ne dañuy def ay bokkaale di dem si sëriñ si, soo leen waaree ba suba taxul ñu dellu ginnaaw. Soo leen waaree di leen fàttali, di leen xupp ba suba taxul ñu dellu ginnaaw, ndaxte pas-pas la boo xam ne dañ kaa am si sëriñ si, dañ kaa am si xamb yi, dañ kaa am si téere yi, dañ kaa am si maaman yi, wal iyaazu billah. Mu ne nag sawaun alaykum ad'awtumuhum am antum saamituun. Mu ne yow bu yeboo, yow mii di woote, yow mii di fàttali, yow mii di waar, di nga dajeeg ñoo xam ne dañaa dëgër bopp ba nga xam ne loo wax du tax ñu dégg. Soo waxee ak soo noppee moo yem képp. Loolu nag nekk loo xam ne jaaduwul si ab jullit. Jullit moom mooy ki nga xam ne dafa war a nekk koo xam ne à chaque fois dafay setal pas-pasam, dafay sori lépp loo xam ne bokkaale la, dafay sori lépp loo xam ne bakkaar la, Dafay sori lépp loo xam ne dafay merloo borom bi subhanahu wa taala. Ndax yow sama mbokk jullit, delloo nga sa borom njukkal si doom bu mu la may? Question la boo xam ne dama bëgg nga tontu ko. Loolu mbir la moo xam ne tontu ko, yaa koy tontu sa bopp, ndaxte am na yoo xam ne moom bokkul si delloo Yàlla njukkal. Au contraire, goree di la, goree di. Te goree di boobu nag, borom bi dina la ko fay bis bi nga demee ba jàkkaarloo ak moom. Rawatina nag fekkete ne yow di nga maanaam nampatal sa doom si ay musiba, nga xam ne ci la màgg, ci bokkaale yi, si téere bi, si xamb yi, loolu nga ko màggale, maanaam ci la nekk ba mu màgg, ci la yaru, loolu la xam. Ba mu dafa xëy rek gis ay téere yuñ ko takkal, gis ay xamb yu mel ak yu mel noonu, gis ay tuur ak yu mel noonu. Boobaa yow di nga layoo ak sa borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom moo la wërsëgal. Kon loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la, ñu ragal borom bi subhanahu wa taala te xam akam, xam wàccuwaayam moom borom bi taala wa tabarak. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.